حمدا لمنزل الدنا ودائي ومنزل الشفاء.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom subhanahu wa taala dolli ko wér, mottali ko mboolem ay yéenam ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ñaan Cheikhuna Sëñ Mbàkke Abdullahi, suñu borom subhanahu wa taala gën koo kàttanal te taxaw ko liggéey bi muy liggéey suñu borom, di ko liggéey lislaam, di ko liggéey Cheikhul Xadim, suñu borom defal ko ci tawfeex bu kawe njort te ñu ànd ko ak moom. Loolu weesoo, ñuy waxtaan ci li nga xam ne moom mooy bis bu màgg bi ñu jëm, muy màggalu Tuuba. Màggalu Tuuba buñ ko waxee, Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullahi tabaraka wa taala moo tax. Sëriñ Tuuba nag day jëmm joo xam ne suñ borom moom moo ko barkeel, Yàlla moo ko barkeel ci jëmmam, barkeel ko ci xolam, barkeel ko ci xelam, barkeel ko ci ruuxam, barkeel ko ci dundam, barkeel ko ci léppam, biiram ak biteem. Muy jëmm joo xam ne suñ borom dafa lëkkale ak dundam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy wootelu ñu santale ko Yàlla ci bis bi nga xam ne moom mooy 18 safar, di bis bu ràññeeku ci dundam, waaye di bis bu ràññeeku ci lislaam, di bis bu ràññeeku ci yoonu murit, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullahi tabaraka wa taala daje woon ak tubaab bi Jeewal. Muy histoire bu gudd boo xam ne Serigne Touba ci feeñam jamonoom, ci ndawam, ci saahir ba fi mu jaar fépp, ba ni nga xamee ne Momar Anta Saly mi waajuram alayhi ridwanullahi itam wuy ji na suñ borom. Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw gi am ay tolluwaay yoo xam ne toll na ci ay xat-xat ak jafe-jafe yoo xam ne lépp da ngay gis ne njëlbeen gi moom mooy ay tuuma ak ay sos, ay yoo xam ne rek ay accusation yoo xam ne teguwul. Ba loolee moo jur ba tubaab bi jokkalanteeg moom ci anam yu bari. Waaye moom Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullahi taala, moom mi ngi woon ci jaamu Yàlla te dëppale ko ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lettre ba nga xam ne moom la tontu woon gouverneur sax, loolu la ko ci waxoon, nga xam ne moom ca loolu la nekkoon, nekkutoon ca leneen. Nga xam ne mënoon na sax bañ a gisante ak ñoom, ndax moom ma nga ca la nga xam ne moom moo ko itteel, muy jaamu Yàlla, tëggu ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw gi rek tuuma yooyu indi tuuma yi daal di wéy ba ni nga xamee ne noonu la jógee woon, doon dajee, doon dem far dajeeg ñoom fa nga xam ne moo di Jeewal, fekk ñoom itam ñëwoon doon ko jël si. Mu tombeek le 10 août 1895, waaye tombeek le 18 safar, muy bis boo xam ne bis bu sax la ci lislaam, bis la boo xam ne kenn dootu ko fàttee ci yoonu murit. Bis boobu ci la sababu tukki géej gi jaare, mooy dem gi mu dem Gabon, ndax bi mu fa jógee dem na Ndar, def fa ab diir, jóge fa ñëw sow, ñëw Dakaaru gi, ba ni nga xamee ne dem na Gabon. Bi mu demee Gabon itam def fa 7 at ak lu topp, jaar fa ci bërëb yu bari ci tumuranke ak xat-xat yu métti yu jéggi dayoo, waaye nekk fa ci jaamu Yàlla ak wéetal suñu borom ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom ak teewlu suñu borom ak nekk ci yu màgg yu kawe yooyu, ba li nga xam ne noonu la ñu bisee. Bi mu ñu bisee itam teewul rek maanaam coow li gën a yëngu, gën a bëri, ba ni nga xamee ne yeneen tuuma judduwaat na ak yeneen sos ci ne itam day dajale ay ngànnaay. Ba loolu moo waroon mu bind xasida ak yaa jumlatan xat sàll suuf boobu ak lam ca leeral lépp. Ba ginnaaw gi itam noonu lañ ko déporté waat, mu dem fi nga xam ne moom mooy gànnaar, mu def fa ab diir, ba ni nga xamee ne dellu si na. Bi mu dellu si itam nekk ci digganteem ak boroomam, jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ak julli ci Yonent bi ak bind ay xasida yoo xam ne lépp dafa jëm ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ak ñu baax ñi. Loolu ci la nekk ba ni nga xamee ne ginnaaw gi yóbbu nañ ko njaareem googu diiru 15 at, muy diggante 1912 ak 1927, ba ni mu wujjee suñ borom subhanahu wa taala. Di dund borom dund goo xam ne dund gu barkeel la lool, goo xam ne lu ñu war a jariñoo la ci biir ak ci biti te kenn mënu koo jeexal. Bokk na ci njàngat yi nga xam ne dañ koy jàngatee ci ak dundam, mooy ci ak njëlbeenam, ci ndawam, nga xam ne boobu amagul 40 at. Moom ci boppam mi ngi koy nettali, mooy bi nga xamee ne rek amagul 40 at, nekk ci itteem digganteem ak borom, fekk la mu war a jàng lépp mu jàng ko ba xam ko, jublu Yàlla nag jublu gu metti, di ko jaamu ak di ko sabbal ak di sellal, wan àdduna ginnaaw ak ñooñ àdduna, jublu suñu borom, jàpp ci alxuraan ak sunna ak sabbal Yàlla ak jaamu ko ak jariñe ci xam-xam. Loolu ca la nekk. Waaye nit ñi ci boobu jamono, li ñuy wax naan discrimination ak étiquetage, dem na ba ñu jàppee ko ku dese, jàppee ko ku dese. Mu ngi koy nettali ci xasida: qaalu safihun, qaalu safihun li sarfi anhu basari, qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki, Qaalu safihun li kaw ni lam axaf ahadan. Yooyu yëpp rek mi ngi ci leeral dese gi ñu wax ne dafa dese lenn rek a tax jublu gi mu jublu boroomam, wekk ko ay mbiram, ak bëgg gi mu bëgg Yàlla mi nga xam ne moo ko bind tey buuram, ak nekk gi mu nekk di ragal Yàlla rek te ragalul kenn ku dul Yàlla, yaakaar itam gépp mu joyal ko ci suñu borom. Loolee rek tax waaye jamono jooju ñenn ñi jàppe woon ko comme koo xam ne rek daa yeewut wala dafa dese ba mu ñu koy nettali. Waaye loolu lépp nga gis jàngal gi ñu xam ne daf ñu ciy jàngal ñun fan la ñu war a taxaw ak kan la ñu war a doon. Te loolu bokk na ci mooy suñu mbir ñu wékk ko ci Yàlla ba jeex tàkk, bañ a jublu, bañ a yaakaar kenn ko dul suñu borom subhanahu wa taala. Ni mu waxee ne fawwadtu amri li mabqi umri ma ahli badri bilamtira'i lastu axaafu durra xalqin maadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Yooyu yëpp rek di ñu wan moom Cheikh Ahmadou Bamba moom mooy kan, fan la taxawoon ci wékk mbiram ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mi nga xam ne moom mooy ñuy wax ci Alxuraan ne xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Cheikh Ahmadou Bamba foofu la taxawoon, waaye foofu itam la ñu taxawlu ñun ñëpp rek, ñu mën koo jàngee bu baax ci bisam bu màgg bi nga xam ne ci lañu jëm. Bokk na ci liñ mën a jàngatee ci njëlbeenam googu mooy Cheikh Ahmadou Bamba bëgg gi mu bëggoon sunu borom subhanahu wa taala, wéetaloon ko ci anam yëpp, ba xam ne Yàlla mooy ki ko bind, mooy ki ko moom, mooy buuram bi nga xam ne moom la bëgg ba jeex tàkk, waaye moom rek la yaakaar, moom rek itam, moom rek la ragal. Ñooñu ko jàppewoon ku dese, dem na bay wax nag ne moom de amul ku dul Yàlla. Buñ ko dee jàppee ku dese itam, moom ni mu def xam na ko bu baax, ndax bis bu malakul mawti di rocci ruuxam, moom Yàlla la am. Bis bu ñàkk bu ko ñaari malaaka yi di dikkal, Yàlla la am. Ay itteem ak ay aajo mennum Yàlla moom moo ko mën a fajal. Itam sikkar, tudd Yàlla, fàttali ko, def tafakkur, suñu borom mi ngi ñu ciy woo ci Alxuraan. Waaye moom Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ñu koy jàngal ci xasida googu, dañu wax ne alhamdulillahi in kaanat safahatuna idamatul wirdi wal askari wal fikari. Maa ngi sant Yàlla su fekkee ñoom liñ ma jàppee ci ak dese mooy saxoo ga ma saxoo wird ak fàttaliku suñu borom ak teewlu ak seetantal. Loolu muy lu ñu war a téye, jariñoo ko, ndax bàyyeel nañu ko, xamal ñu ko, wan ñu ci jamono jooju ak fit bu rëy wi ak njàmbaar gi. Nit ñi boo jubloo Yàlla léeg-léeg niñ lay attee ak niñ lay gisee ak nañ lay xoolee, jàpp ne wéroo, da nga dese, ndax àdduna bi nga bëgg ko fi dëddu, bànneex bi, alal ji, koom gi, loolu lépp rek yow nga bëgg ko fi wan ginnaaw, dañ lay jàppee ku dese. Waaye ndam lu rëy li ko Yàlla defal wan nañu ne li am solo te am solo mooy jublu Yàlla, bëgg ko, wekku ko say mbir, jaamu ko ak sàbbaal ko ak ragal ko moom dong. Mi ngi wax ne lastu axaafu dura xalqin baadama fawwattu amri ila rabbi sama. Man doonuma koy ragal mbindeef ginnaaw bi mu wekkee samay mbir Yàlla mi borom asamaan. Loolu ñu war koo jàngee bu baax a baax a baax a baax ci moom. Ba muy nekk ca géej ga, ma ngay wax ne katabtu fil bahri anni la amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini. Man mi duma jël sama loxo bi di ko tàllal kenn ku dul Yàlla, duma ko tàllal ñi nga xam ne dañuy jaamu suuf ak ban, maanaam dañuy jaamu ndox ak ban. Nga xam ne loolu jàngat bu leer a leer a leer la. Katabtu fil bahri anni la amuddu yadi illa liman lam yakun kufuwan lahu ahadun. Sama loxo bi duma ko tàllal kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne moom rek moom mooy kenn ko amul ndend, amul nawle. Loolu itam ñu war ko téye, teewlu ko, seetantal ko bu wér a wér. Ba ci jamono yooyu bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu wàcc na, ñu koy woo ci buntu buur yi, waaye gis nga la mu wax: xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diini. Biñ koy woo ci maanaam jeng jublu buntu buur yi ak la ci aju, mu ne leen man de doyloo naa Yàlla, doyloo naa xam-xam ak diine. Loolu lépp itam di ñu xamal ñun fan lañ war a taxawee, ni ñu suñu diine war a itteele, war a ñole, waaye itam xam-xam ni mu war a doonee suñu itte ak suñu mbir. Dem na ba ci biir mu wax ne anne ufawwidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajisal masakin. Ndax man dinaa jël samay mbir di ko wékk ci ñoo xam ne dañoo lott ci seen mbiri bopp. Bi wax ne alhamdulilah, wax na ci lu buntu yu bari bari daal, mi ngi ko ci leer yu yëpp rek ñu war koo téye. Bu fekkee mi ngi wax ne bu fekkee ne sama ayib mooy dëdd gi ma dëdd poñetu àdduna bi, waaw, in kaana aybiya zuhdun fi xitaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yuhzini. Bu fekkee ne sama ayib mooy maanaam dëdd gi ma dëddu koomu àdduna gi, poñetum àdduna bi, mu ne kon dëdd googu dëdd gu gànjur la goo xam ne moom doon lu koy tiita wala lu koy jàqal. Loolu lépp rek mi ñuy woo ci ñu jublu Yàlla, xam ne amuñu ko suñu borom te moom rek la ñu am. Tuuma itam ba mu juddoo sosuwaat ci yoonu ñaareel wa, ba coow li bëri, ba muy wax ne yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Waaye noonu la koy leeralee bay wax ne génne ngeen ma di wax ne damay maanaam waajal ab jihaad, ngeen jort ne Maanaam man dama fas yéene jihaar. Waaye mu wax leen ne li ngeen wax de dëgg la, wax ngeen ne man jaamu Yàlla laa, jaamu Yàlla laa bu wér a wér, waaye itam li ngeen wax ne man damay jihaar itam lu wér la. Waaye mu xamale ne ab jihaadam moom jëmmi suñ borom moo tax, waaye ab jihaadam itam mu ngi ko jëmale ci li nga xam ne moom mooy ujaahidu bil ulumi bi tuqaa. Ab jihaadam mi ngi ko jëlee jëmee ci xam-xam yi ak ci ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Muy njàngat mu rëy rëy moo xam ne saa yu ko dee teewlu itam ak di ko setantal, dinañu gis ishaara ak tegtal yu leer ci fi ñu war a teg suñu tànk te waruñu ko faa teggi, te moom mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Dem na bay wax sax ci biir xasida gi ne moom jaasi ji nga xam ne moom lay jëfandikoo ci xarem boobu moom mooy tawxid. Waaw, moom mooy tawxid. Sayfi alladi yafritu la man sallasu tawxiduhu wa huwa al ilahu alwaxidu. Jaas ji nga xam ne moom lay jëfandikoo ci xarem boobu de, nee na moom mooy wéetal Yàlla mi nga xam ne moom mooy jenn Yàlla ji nga xam ne moom mooy ku wéet ki, mooy kenn. Yàlla rek moom mooy ilah, moom rek moom mooy alwaxid. Moom la ñu Sëñ Tuubaa di wax ne moom Yàlla kenn la ci jëmmi boppam ju màgg ja subhanahu wa taala, kenn la ci ay meloom yu sell ya, waaye itam kenn la ci ay turam, kenn la itam ci ay jëfam suñu borom subhanahu wa taala. Loolu itam Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ñu koy wax ci jihaadam boobu, dañuy wax ne ab jaaseem moom mooy tawxid. Tawxid nag wax na ci, bind na ci, jàngale na ci, yaare na ci, tomb na ci biiram ak bitam. Loo xool ci dundam rek da ngay gis mu fees dell ak tawxid boobu, muy kennal Yàlla, delloo ko njariñ ak lor, xam ne Yàlla rek moo yor njariñ, moom rek moom moo mën a lor, moo mën a musla ci lor. Wax ne man zanna gayrallahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Kooku moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbaru ridwanullahi tabaraka wa taala. Mu waxaat ñu ne moom li nga xam ne moo di ay défense am, ay madaafi yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci xareem boobu ba tey, nee na mooy zikrun hakimun uhkimat ayatuhu. Alquran ji nga xamee ne suñu borom moo xereñ ay aayaam, nee na moom mooy maanaam ay yi nga xam ne mooy ay madaafi am yi muy jëfandikoo ci xareem boobu. Alquran itam moom moo nekkoon delluwaayam, dundam gépp alquran la ci dund, moom la ci xamle, ci la yare, moo di ab joxoñam, ci la nekk ba ni mu wujjee suñu borom, ci la yare mboolem ñi nga xam ne doon na leen bind ay lettre wala mu doon leen tontu wala mu doon leen dénk lépp rek, mu ngi leen doon dénk alquran ci biiram ak ci bitteem, doon leen ko fonkloo, waaye itam doon leen ko sax jàngaloo. Àgg na sax ci wax ne fa man arada al qurba min mawlahu fal yaqra il quran la yansahu. Képp koo xam ne bëgg ngaa jege suñu borom tabaraka wa taala, na ngay jàng alquran te bu ko fàtte. Wax sax ne qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur al qur'ani. Képp koo xam ne bëgg nga am sax li nga xam ne mooy ngërëmal Yàlla, na nga saxal di seetantal alquranul karim. Ba wax sax ne saxalal jàng ci bés bu set ñetti xisib te bañ koo tongu. Loolu lépp rek nga gis ne kon alquran moo di itam am njàngaleem. Ginnaaw li nga xam ne moom mooy ay xeejam, nee na ci xare boobu nga xam ne moo di ay lansam, wax nañu ne moom mooy ahadisu rasul, mooy xadisu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne sëñ bi kon léppam tawxid la, léppam alquran la, waaye léppam tamit xadisu yenent bi la ak la nga xam ne moo ca càllaloo ci ay xam-xam ak yeneen leer ak njariñ yu génnee ci xadis. Te wax na sax ne yooyu ñoo di ay fett yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci xarem boobu. Loolu lépp kon liñ ciy jàngee mooy Sëriñ Tuubaa dundam gépp a barkeel, loxob yërmande suñu borom la moom ñu tàllal ngir yéege ñu ci ngërëmam, jegal ñu boppam, defal ñu ak mucc ak texe àdduna ak àllaaxira. Waaye lépp ci kaw ñu fas yéene teg suñu ñaari ndëggu tànk yi ca nga xam ne foofu la ñu ko tegloo, te moo di ak njub, moom moo di ak ragal Yàlla, moom moo di sàkku xam-xam, moo di dox ci li nga xam ne moom moo di ay yar ak i teggin, maandu, jaamu Yàlla te liggéey, boole ko itam rafet jikko, ëmbal mbindeef yëpp la nga xam ne moom moo di yërmande. Dunduk sëriñ bi yëpp loolu la feesee dell. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yóbbuñu ci màggal gi, te itam suñu borom defal ñu tawfeex ba na mu bëggalee ñu santalee ko ko, ñu santalee ko noonu. Ndax Iblis al-lain moom de dafa ba muy waxanteeg suñu borom, moom kàccoor bi dafa wax suñu borom ne ko dana galandu ci yoon bi nga xam ne moo di siraatal mustaqim, te dana dikkee nit ñi ci ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, waaye dana fexe ba la ëpp ci nit ñi duñ ko sant. Cheikh Ahmadou Bamba nag, borom yërmande ji yaatu ji, borom mbëggeel gu xóot gi jëmale ci jaami ci mbindeef yi, borom yaa malikal mulk yaa man jàllan qawadin irham jamil wara yaa hadiyan rada, moom moomu de mi ngi woo ci ñu santale ko suñu borom. Loolu lépp yéene ñu yërmande ak bëgg ñoo dimbale ak foqat yi ci loxoy seytaane moom moo ko waral. Kon sant googu ñun ñëpp dañ cee war a góorgóor, waaye fexe ba lépp ñu teg ko ci anam gu sell goo xam ne mooy jaamu Yàlla gu set, gu sell ak teewlu ak dundam ak di ko jariñoo, di ko settantal bu baax a baax, càmbar ko, xool li nga xam ne sëriñ bi bàyyee nañu ko ci xasida yi. Boo demee ci xasida yi da nga ci gis xeet bu nekk, fànn xam-xam bu nekk rek sëriñ bi bind na ci. Téere yi nga xam ne yi fi jaar la di ay jëmm yu sell bindoon ko itam, sëriñ bi dekkalaat na téere yi bañ gën koo mën a jariñoo ci anam gu xam ne gu woyof gu neex a jàpp. Mawaahibul Quddus benn la ci. Naka itam soññ nañu ci ñu xam suñuy Pas-pas yu sell, ñu jéem a xam pas-pas bu sell, waaye jéem a xam suñuy farata itam te di ko jëfee. Waaye bi mu ñu ko digalee itam, daf ñëw dabwaat ak yërmande, moom bindal ñu xasida yu jàppandi yoo xam ne kenn ku nekk ñun rek wax dëgg waroon ngaa góorgóorlu ci jéem koo xam, jéem koo teewlu, jéem koo sax mokkal, ba xam ne ku ñu fëgg xaaju guddi sax laaj na meloy suñu borom yi, maanaam nga mën koo wax waxin wu leer, jàpp ko, fas ko ci sa xol, di ko dund. Te dund gi moom mooy dundu lislaam gi rek, moom mooy jàpp ci ndigal Yàlla yi, watandiku tere yi. Waaw, loolu moom Yàlla nañ suñu borom boo defal tawfeex te defal ñu ngërëmam te def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murid saadix, ëllëg ñu bokk dëkk ak moom. Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala te gën a jàppale Cheikhuna Sëñ Mbàkke Abdoulaye ci liggéey xam ne ñu koy liggéey suñu borom subhanahu wa taala, te ñu ànd ko ak moom. Cheikh Mamadou Muntaxa itam yàlla na ko suñu borom dolli wér, gën koo jàppale te taxaw ko, yéen a jëm am ci liggéey maamam Cheikh Amadou Bamba alayhi akbar wala suñu borom motali ko. Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
والمؤمنات ثم فيهم خدا واجعل جميع.